Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه رضوان الله عليه. Bokk yi ñu bokkal suñu Borom subhanahu wa taala, gannaaw ba ñu ko santee cant ga jëmmam ji tabaraka wa taala yellool, ñu tofal ci julli ci yonent bi Mustafa salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Noonu ñu ngi sant bu baax fu ñu mën a nekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ridwanullahi alayhi wa nafaana allahu bi barakaati. Noo ngi nuyu ak di ziyaar ak di ñaanal fan du gudd loolu ànd ko wér alxalifa al aam lil muridin alcheikh Muhammadul Muntaxa ibni Cheikh al Bachir, ayadahu llahu wa nasarahu wa xafidahu xata yutammima niyatuhu alxasana aljamila fi diin islam bi sifa amma. Mboolem naal yi mu naal yëpp fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul maamam, loolee lépp Yàlla na ko defe ci coobareem, te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin wa gën a rafet. Mboolem ku di ab jullit rek, wax dëgg Yàlla war nga koo ñaanal mu yàgg fi lool, ndax sagub lislaam jëpp la, lu baax rek ak jëfi nga ne la fi nekkee. Kon Yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem tubarkàlla xulafaay ni ci kër yi diine yëpp rek. Ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ma defal nu jàmm ci réew mu Sénégal mi ñu nekk, waaye jàmm mboolem rek ci àdduna bépp, Yàlla na Yàlla defal nu ko, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, di leen nuyoo fi ñu leen baaxoo nuyoo ci seen émission bi nga xam ne mooy seen émission Jawahir ci Jant bi TV. Di nuyu mboolem mbokk yëpp rek yi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel, di leen ziyaare bu baax a baax. Suñ mbokk wala suñu sëriñ bu baax bi ñu àndal ci wàllu technique bi, sëñ Moustapha Niass, noo ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax a baax. Mu mel ne kon mbokk yi, seen émission Jawahir ñu ngi doon ànd tubarkàlla xasida gu am solo gi nga xam ne mooy xasida Matlabul Fawzayni, muy xasida goo xam ne niñ ko baaxoo waxee, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daf ko bind, waaye ñaan ci boromam subhaanahu wa taala, tey di ko ci sant, ndax daf koo waxoon ci tàmbali gi ne maqsadub xasida gi mooy ashukru tubarkàlla, macha allahu, addu'a wa shukru, addu'a wa shukru, muy ñaan Yàlla ak di ko ci sant, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala cant googu yi suñ borom defal ko ci ndolleen, wax suñ borom moo wax ne la in shakartum la azidannakum. Waaye mu waxaan ne tim ñaan gi muy ñaan Yàlla ci biir xasida gi, mu ne ci ñaan Yàlla ndimbal, ndax suñ borom moo wax ne ud'uuni astajib lakum, muy lu biir. Moo tax xasida gi yëpp loolu la feese. Waaye xam nañu ne Yàlla lim ko doon dagaan ci xasida gi, suñu borom defal na ko loolu, ndax xasida gi bi mu koy bind yàgg na lool fii ci Touba, waaye jamono yi mu ko doon bindee ak jamono yi ñuy wax ak yéen, tubaarkàlla, 1888, ñoo ngi ci 2024, xam nañ ne yokkute am na bu wér. Macha allahu radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaati. Macha allah, kon xasida la goo xam ne wax dëgg Yàlla ñaan yépp nangu na tubaarkàlla. Mu mel ne nag ci biir xasida gi sëñ bi daf cee wax ba tey ni mu bëggee ku nekke noonu ci dëkk bii di Touba Almahrousa, muy nekkin woo xam ne nekkinu jullit boo xam ne xam na ne Yàlla moo ko bind te lim ko sant mooy mu jaamu ko, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Mu war a nekk nekkin woo xam ne nekkin wu rafet lay doon lool, kem ni ko suñu borom bëggee. Loolu yi yaxal na ko ci biir xasida gi. Moo tax kon ñu jàngat xasida gi di ko faram-fàcce ci kàllaama ak wolof, ngir ku diglu waxtaan wi xam ne Sëñ Tuubaa nii la bëggee ku nekk noonu ci dëkk bi, nga góor-góorlu nekk fi noonu, bu la Yàlla joxe ak njaboot tamit tubaarkàlla nga yare leen noonu. Su ko defee kon da nga laq ngërëmam, macha allah radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaati. Waaye tamit xam nañ ne ba tey yi nga xamante si biir tamit day gàllankoor léeg-léegi jaam bi ci ak dundam ca fa muy dunde, yooyu yëpp suñu borom, Sëñ Tuubaa ñaan na suñu borom, suñu borom musul ko ca yooya. Ca biir yooyu lañ tolloon ba mu naa suñu borom maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lépp loo xamante si biir luy lore la, moo xam luy naaw la ci kaw suuf wala luy naaw ci jaww ji wala luy dox ci kaw suuf.
Yooyu yëpp rek muy xeeti rab yi lore, yooyu yëpp xam nañ ne néewaana nga dégg fi biir Tuubaa ñu ne diw sàngam rab sàngam daf ko lor. Loolu tamit lool yi xam nañ ne la waral loola mooy ñaan goo xam ne ñaan na ko Yàlla suñu borom musal ko ci yooyu yëpp, macha allahu radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaati. Waaye bi loolu jàllee tamit yenn xeeti jikko yi tamit yi nga xam tamit baaxul da yàq ab société léeg-léegi ci buñ ko jëflantee seen biir, yooyu tamit Sëñ Tuubaa ñaan na Yàlla, Yàlla musal ko ci yooya. Moo tax ma nga naan yow suñu borom nag mu musal ci wa kullu xaasidin wa kullu shaani wa kulli jabbaarin wa kulli jaani. Wax naa ko léegi muy xeeti ni jikko yoo xam ne léegi-léegi bu amee ci ab société mën na ko yàq, ndax di indi jëflante bu ñaaw rek. Alxuraan dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Jullit ñëpp ay mbokk lañ, seen mbokk googi nañ ko mbokkoo te yéwénal ko, nañ yéwénoo seen biir. Fa aslihu mooy nañ yéwénoo baynakum seen biir, loolu ndigalul Yàlla la. Lay tax nag ñu mën a yéwénoo suñ biir mooy kenn ku ci nekk rek nga fexe jikko woo tedd ngay jikko, jéem koo dunde. Kenn ku ci nekk rek bu ko defee wax dëgg Yàlla la ñuy jëflante suñu biir, wax dëgg Yàlla bu ko jikko yu tedd accompagner rek day daan nekk dundin boo xam ne dundin bu sell lay doon. Kon ya nga xam ne safaanu jikko la, la ñaan Yàlla suñu borom musal ko ci. Moo tax mu ngi naan yow suñu borom nang ma musal ci képp koo xam ne ku iñaan la, wa kulli xaasidin, ndax xam ne kiñaan moom baaxul, day yàq ak dund. Loolu yoon sax waxoon ne na ngeen moytu iñaan, ndax iñaan day lekk jëf ju rafet ni ki sawara di lekke mat ba mu def dóom. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax léeg-léegi nit ki dundam gépp mu ci jëf-jëf ju baax, di jëf-jëf ju baax ba benn bis rek mu iñaane nit dara rek, xëy na ci ay situation ci wàllu dundinam yu demee noonu, ba tax sax mu jéem a yàq dundam googee, iñaane ko ba def ko lu bon yu demee noonu, yu demee noonu daal, nga xam ne su boobaa loolee jëfam yu baax yam defoon yëpp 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 jëf yu ñaaw yee mën na ko yàq. Moo tax kon yonent bi ne na ngeen moytu ki ñaan, ndax iñaan day lekk jëf ju baax ni ki sawara di lekk matt, waliyaasu billah. Ba tey mi ngi naan yow suñu borom nag mu musal ba tey wa kulli shaani. Shaan mooy kuy ayibal, kuy fekk lu baax mu di ca wax loo xam ne waru ko caa wax, ci jëme fa jëme ca kàddu yu bon yuy wone ne xëy na loola lu bon laa yu demee noonu, donte sax loolu lu baax la, nga xam ne kon lu baax la yow yaa ngi koy ayibal, wala Yeesu bi loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Fekk loo xam ne Yàllaa ko baaxal, yow nga bëgg bonal loola, mooy yaa ngi koy ayibal. Loolu tamit Sëñ Tuubaa nee na yow Yàlla musal ma ci. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la te moytu ko tim bu baax a baax. Fekk koo xam ne Yàllaa ko baaxal, dundam gépp di ay ngëneel, wax dëgg Yàlla la ca war mooy nga wax ca lu baax, waaye nag nga jëme ci kàddu yoo xam ne xëy na kàddu yu ayibal la, loolu wax dëgg Yàlla ku ko def tim sa bopp dong nga koy def. Ndax li wolof di wax naan wax ju ñaaw dëkkut fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo, ko ko wax rek la concerné, te loolee mu wax lu ñaaw loolee moom ca moom la nekk, waaye jëmut ca moom ca ka nga xam ne moom léppam ay ngëneel la, léppam ak mbaax la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne yow suñu borom nag mu musal ba ci képp kuy ayibal. Wa kulli jabbaar. Jabbaar mooy koo xam ne dafa yor kàttanam rek, lu ko ci neex mu def, moom daal mi ngi dooleem, mën naa nekk dooley yaram, waaw, di napp nit ñi rek lu la neex nga def leen, yor say ngànnaay di raafal ci guddi gi rek, koo romb mu yor alalam rek nga ne ko jox ma sa alal ji wala ma rey la, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wala boog dafa yor dooley poosam di influence nit ñi, di leen jox alal ngir ñuy wax loo xam ne waruñu ko wax, yooyu yëpp ci day dugg ci wàllu googu rek. Wala sax mu yor xelam mu rëy rek nga xam ne pexe yam cee nas moom dara baaxu ca. Kon jabbaaram googu ne ci moom bugg ci lu baax. Moo tax ma yow suñu borom nag musal ci kooku. Wa kulli jaanin mooy képp koo xam ne kuy mooy Yàlla la, wala yaa si Yàlla ñu ci Yàlla musal. Suñu borom dañu fi indi ñu jaamu ko. Kon ka nga xam ne day def loo xam ne neexul borom subhanahu wa taala, xëy na du ko weesu moom, waaye mën naa influencer ñeneen ñoo xam ne seen yoon ni mu ca ci mooy Yàlla googu muy def, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax mu ne yow suñu borom nag mu musal ci sama dëkk bii képp koo xam ne kuy mooy Yàlla la. Kon yii ay jëf la wala ay jikko la yoo xam ne dara baaxu ci. Moo tax mu ne yow suñu borom dëkk bii nga xam ne lislaam dong nga tax ma sanc ko, wax dëgg Yàlla nag ma ci musal ci yooyu yëpp, ku iñaan ak kuy ayibal ak koo xam ne dafa yor dooleem rek lu ko neex mu def, moo xam doole lu mën a doon wala mooy kotu Yàlla, mu ne yow suñu borom yëpp nag ma ci musal. Wana jini yaa man taala yaa majid min charri jinnin maa shaytaanin marid. Wana jini mooy yow suñu borom nag mu musal Yaa man taala yoo ji kawe ji, yaa majid yoo ji tedd ji, nag mu musal ci ayu jinne, min charri jinnin. Moo tax néewaana nga gis Tuubaa ko fi dox bañ ne dafa jommi, moom kat barab sàngam la doon dem ba gis jinne, néewaana nga gis ko fi. Xëy na mën naa am ay jinne ngi fi, ay jinne yu baax a fi nekk yoo xam ne duñ def nit lu bon, ndax moom suñ borom dafa bind nit ak jinne, fu ay nit nekk rek xëy na ay jinne nga fa, waaye nag xëy na jinne yi fi nekk dañoo nekk jinne yoo xam ne jinne yi wax dëgg Yàlla jullit lañ, duñ def rek lu dul lu baax. Waaye daal nee na yow suñu borom nag ma musal ci ay jinne. Maa cheytaan ak ay cheytaan laanatullahi alayhi, bari waa na ku yàqule sa diggante ak sa borom moo la yàqal, waaye xam nañ ne moom Sëriñ Tuubaa suñu borom musal na ko ci seytaane, ndax wax dëgg Yàlla wax na ko fu ci nekk, wax na ko fu ci nekk, wax na ne ndax ci biir tukki bi moom seytaane su fekkoon ne ku ñu ray la, mu ne moom rey na seytaane ba mu dee wetti. Loolu biir na, ndax liggéeyam bi muy liggéeyal Yàlla seytaane munu ci dara, maanaam mucc na ci seytaan. Ayasa minnillah indi Jeewal iblisa isnadaytuhu biyaawali. Tukkeem bu tedd bii ba mu eggee Jeewal rek leneen suñu borom musal na ma ci seytaan, waaye ñaanaan na Yàlla ci dëkk bi suñu borom musal ko ci pexem seytaan. Seytaane marit mooy seytaan sax dafa féttirlu, lu ko neex mu def. Waaw, su ko defee kon yooyu yëpp rek ñaan na Yàlla, Yàlla musal ko ci. Moo tax Tuubaa ku fi nekk te góorgóorlu rek, da nga mën a jaamu sa borom ci jaam yi nga xam si bi ne tubaarkàlla, xëy na sax xëy na defe ko na ko Yàlla bëgg moom Yàlla rek suñu borom moom moo koy dogal ci jaam bi, waaye su góorgóorloo Yàlla mën na ko ci dimbali. Ndax yi nga xam si mooy gàllankoor doomu aadama ci jaamu ak Yàlla am yu ci bare bare, Sëriñ Tuubaa ñaan na Yàlla, Yàlla musal ko ci dëkk bi wax dëgg Yàlla. Wa charri dil qurbi wa charri naa'i wal xarri wal bardi wa charril maa'i. Macha allah, yow suñu borom nag ñu musal ci ayu aji jege ja, ka nga xam ne jege na ma lool ci dëkk bi, waaye nag aw ay la lëm ayam woowee suñu borom nag mu ci musal. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Moo tax ne ci dëkk bi def lu la neex, dangaa di def loo xam ne neexut sa borom, aw ay la, aw ay nga yor, waaye sa ay woow yi soo moytu ci sa kaw lay dellusiwaat, ndax suñu borom ñaan na Sëriñ Tuubaa ne koo kee jege ne ci dëkk bi tey def loo xam ne waru koo def, suñu borom yow nag mu ci musal. Wa charri dil xurbi. Kon nekk fi ni sëriñ bi bëggee dafa mat a bàyyi xel. Te loolu ku dégg nii ñuy wax dëgg Yàlla faram fàcce téere bi, xam ne sëriñ bi nii la ko bëggee, la la ca war mooy nga góorgóorlu ci. Xëy na sax ba nga ko xamagut, waaye boo demee ba xam ko nag nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom lii la bind, te mooy téere bi njëkk a bind fii ci Touba, bëgg Touba mel nii, wax dëgg Yàlla, kon la la ca war mooy nga góorgóorlu jéem a mel noonu. Kon wa charri dil xurbi, ayu aji jege ja, yow suñu borom na nga ñu ci musal. Wa charri naa yi ak ka nekk fu sori, waaye xëy na di wax wax joo xam ne xëy na wax ju doy waar la, waaw, moo xam ak nu mu ko mën a waxee rek, loolu yi moo loolee kookee di wax du ko weesu, ci kawam dong lay këppwaat. Kam ko wax jëme ci moom te nitu Yàlla koo xam ne léppam Yàlla la, wax dëgg Yàlla muy wax ci wax joo xam ne Yàlla ñu ci Yàlla musal, loolee muy wax ci kawam dong lay këppwaat. Waaw, da wax naa ko léegi, wax ju bon dëkkut fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo. Te Sëñ Tuubaa liggéeyal na suñu borom liggéey boo xam ne Yàlla nangul na léppam, te lu mu bëgg Yàlla dana ko defal. Yàlla ànd ak moom, Yàlla ànd ak moom ci lépp. Nitu Yàlla ku mel noonu Yàlla ànd ak moom ci lépp, la la war sa diggante ak moom mooy wax dëgg Yàlla sant ko te gërëm ko te jëfe ay ndigalam, moytu ay tereem, moo gën nga lëmu ay nox, moo xam foo ko mën a lëmee nag, moo xam da nga koo jege wala da nga koo sori, waaye sa ay yooyu daal du la mooy, ndax moom ñaan na Yàlla ne suñu borom nag mu musal ci ayu ko jege ak ayu ko sori. Wal xarri wal bardi wa charril maa yi, yow suñu borom nag ñu musal ci ayu tàngaay, ayu tàngaay. Moo tax xëy na ñun fiñ nekk ci àdduna bi féete fi jant bi foofu, xëy na bu dee wàllu Afrique gi léeg-léeg muy xaw a tàng, waaye nag néewaana Tuubaa gii nga dégg fi ñu ne diw sàngam tàngaay daf foo lor, moom Yàlla musal nañ ci loolu moom, wax dëgg Yàlla waaw tàngaay yoo ko lor, loolu day musuma ko dégg, nit dafa tàng ba xëm, musuma ko dégg de. Waaw, kon nag suñu borom musul na ko ci loolu, macha allah. Wal bardi ayu sedd, ayub sedd dem yow suñu borom nag ñu ci musal. Boo demee ci yenn réew yu sori yi, réew yu tugal yu demee noonu, léegi nga dégg ñu ne dëkk sàngam sedd ba moo leen gàllankoor ak yu demee noonu. Waaw, sedd bu tar boo xam ne waaye mooy da nangam degré, loolu moom sedd la boo xam ne moom kenn mucc ca yombut, waaye Sëriñ Tuubaa suñu borom defal na ko moom wax dëgg Yàlla ayub sedd moom wax dëgg Yàlla du nu mas a gàllankoor mukk, ndax suñu borom defal na ko, nangu na ak ñaanam ci fànn googu yi. Wa charil maay ak ayu ndox, am ndox ak la mën a yàq, Sëriñ Tuubaa ñaan na suñu borom ne suñu borom nag musal ci loolu. Loolu wax dëgg Yàlla ku xool nawet bi ñu nekk rek, Yàlla fan yu ñu génn gis nañ ne Touba tawoon na taw boo xam ne wax dëgg Yàlla metti na lool, taw boo xam ne gis nañ ne wax dëgg Yàlla bari waa na bari bu ñu fees dell lool, waaye nag bu ñu xoolee day mel ne moom ndox mi daa jékki-jékki rek dem, daa jékki-jékki rek dem. Xëy na metti woon na nag ba ñu baree bari génn nañ seen i kër, waaye dañuy xam ne lépp xéewal la rek, lépp xéewal la. Te it nag mënoon naa gën a metti.
Mënoon naa gën a metti, waaye gis nañ ne ak yokkute la te it xéewal la, ndax am na ñoo xam ne bañ leen génnee seeni kër, site d'hébergement yañ leen yóbbu lañ fay am amuñu ko woon seeni kër, ci ay xéewal yoo xam ne wax dëgg Yàlla tubaarkàlla. Kon loolu wax dëgg Yàlla xéewalu suñu borom la. Kon ayu ndox du nu mas a gàllankoor mukk, ndax Sëñ Tuubaa ñaan na Yàlla suñu borom musul ko ci ayu ndox. Loolu moom biir na ñëpp tubaarkàlla. Mu mel ne ko ni yëpp xamoon na ko moom ba ñaanoon ko boromam subhaanahu wa taala. Kon nag la ci des mooy ñu góorgóorlu jéem ñaan googu gii nag ñun ñu jéem koo jëfe, jéem ko réaliser, fexe fexe rek ba ni dëkk bi mel ni Sëñ Tuubaa bëgg dëkk bi mel ni, ñu góorgóorlu ci dëkk bi mel noonu. Lu am solo lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Moo tax ma ne ko yow suñu borom nag mu musal kon ci ayu ko jege, ayu ko sori, ayu tàngaay, waaye ayub sedd ak ayub ndox. Wa charri dil xurbi wa sari naa'i wal xarri wal bardi wa saril maayi. Wa sawida niya wa ayid nii abad wa tahiril qalba wa saxihil jasad. Wa sawida niya, macha allahu, mooy nag ma def ma nekk nit ku tedd, nit ku tedd. Te loolu lu mu jëf la diggam ak Yàlla ba Yàlla may ko ko, jëf ko diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tubaarkàlla. Dundam gii mu dund, dund la goo xam ne dund du ko gën a tedd, macha allah. Ndax te tii nag lépp moo ko jëf digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Waxuma la moom, waaye mboolem lu sax ci moom rek tedd nga ci ngay dund ba ngay wujji sa borom subhanahu wa taala. Loolu nag la ñaanoon na ko Yàlla bu yàgg. Wa ayit nii mooy nag ma dëgëral, nag ma dëgëral ci lii ma nekk, te moo di tubaarkàlla saytu gi mu saytu diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy diinul islam ji nga xam ne moo ko indi woon jamono. Yàlla dëgëral na ko ci nag, ndax ay noonam jéem nañ ba tële, waaye mënuñ ci moom dara. Waaye dane wa ayit nii abat, kon mooy loolu ma wax rek, nag ma dëgëral ci lii ma nekk ba abadan. Wa tahiril qalba, na nga laabal sama xol, waaye wa saxixil jasad, na nga yéwénal sama yaram. Wa sawida niya wa ayid nii abad wa tahiril qalba wa saxixil jasad. Kon loolu mu ñaanu boroom subhaanahu wa taala, Yàlla defal na ko lépp, ndax tubaarkàlla jikko ji ko Yàlla defal tedd ngay jikko la. Ndax koo xam ne say noon sonal lañ la fu nekk, leen lu ci nekk def nañ la ko, leen lu ci nekk def nañ la ko, nga wëlbatiku ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li xëyri sarmadan lastu adfa'u. Moo xam noonu yowoon bu njëkkoon ak ñi nga xam ne xëy na ay noonu jamonoom lañ, nga xam ne lu nekk def nañ ko ko, dañoo jéem a jéem bëttale, waaye mënuluñ ko dara, waaye mu wëlbatiku ni jéggal naa leen. Kon xol bu laa foofu la mën a yem, te it loolu la ñaanoon Yàlla, yow suñu borom na nga laabal sama xol, waaye na nga wéral sama yaram. Waaye ba tey mi ngi ñaan Yàlla nag wahab liyal qiyaama fi layaali wa sawma fi nahaari bil ikmaali. Yow Yàlla nag ma may may taxaw guddi di la ko jaamu. Macha allah, loolu Yàlla defal na ko. Waxuma la moom, waaye bari waa na taalibeem yoo xam ne daanañ naafile alquranul karim kaamil gu mat sëkk ñaari rakka ci guddi gi mu jeex tàkk. Waxuma la moom, waaye bari waa na taalibe yu mu yar yoo xam ne daanañ naafila kaamilu alquran. Kon loolu Yàlla nangu na ak ñaanam. Wahab liya mooy nag ma may alxiyaama taxaw fi layaali ci guddi yi di la jaamu yow borom bi subhanahu wa taala. Tey nag fu mu fépp fu mas a nekk rek loolu la fa nekk, taxaw guddi yi di jaam borom subhanahu wa taala, waaye guddi yi tim bëccëg yi tim mu di ko woor. Wa sawma ak woor fi nahar ci bëccëg yi bil ikmaali ci mat. Mooy koo xam ne dafa saxoo woon koor. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne foo ko masaan fekk bëccëg yi day saxoo koor, koo xam ne sax daawul lekk sax faf, waaw, da saxoo koor te guddi gi daawul lekk, ndax lu dul rek jaamu Yàlla daawu ko def. Radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi dundam gépp ci jaamu Yàlla la ko jeexal. Yal na Yàlla fayal na ko te gën ñoo taas ci barkeem radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Képp koo xam ne dara lislaam ñor na la, wallahi da nga bëgg Sëñ Tuubaa te doo ko yemaleeg dara, ndax moom lislaam dong moo ko ñoroon radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Moo tax war nañu war a gën a gëstuwaat mboolem umma islam yi bépp nag laay wax, war nañu war a gëstuwaat bind yi nga xam ne bind na ko jëmale ko ci Yàlla, bind yi nga xam ne bind na ko jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bind yi nga xam ne bind na ko jëmale ko ci mboolem umma islam yi bépp. Sëñ Tuubaa dafa ñëwoon ngir xettali ummatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ku julli rek war nga koo bëgg, képp ku julli rek war ngaa bëgg Sëñ Tuubaa, wallahi asim. Loolu yi moo na war suñu digg ak moom radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakati, macha allah. Kon ñu gën a góorgóorlu rek jéem a jëfe ay ndigalam, waaye moytu ay tereem, ndax jëfe gi ñuy jëfe ndigalam mooy jëfe nañ ndigalu Yàlla, jëfe nañ ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ moytu ay tereem mooy moytu nañ tere borom bi, moytu nañ tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey mi ngi naan wa xalliya niya min arrazail wa kun mujammiliya bil fadail. Moo yow suñu borom na nga rekk ci man nag mboolem lu ñu ay caay-caay. Xëy na da koo bind ngir ñun ñu taafantale ci ñaan Yàlla, Yàlla defal na loolu noonu mucc ci ay caay-caay. Waaye moom dundam gépp xam nañ ne lépp ci jaamu Yàlla la ko jeexal, dundam gépp ci ay ngëneel la ko jeexal, dundam gépp ci amal saalihaat la ko jeexal Rawatina koo xam da ngaa nekkoon ci sa loxo loxol say noon, waaye musoo def lu dul lu neex sa borom subhanahu wa taala. Kon kooku bu tuddee baatu caay-caay du pour moom, waaye da ko bind rek ngir nun ñu ñaan suñu borom musul ci lépp lu ñu di caay-caay. Moo tax mu ne wa xalli yéen ya na nga rëkki ci man nag ay minarasa ci ay caay-caay, waaye wa kun mu jàmmil ya nang ma rafetale, nang ma taaralale, nang ma taarale bil faddaali ci ay ngëneel. Loolu biir na ndax sëñ Tuubaa boroomi ngëneel la, macha allah. Mboolem ngëneel yi newoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp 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 daf koo jël te bawu ca dara, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa Xadim Mustafa. Yàlla suñu borom gën ñoo tas ci barkeem, macha allah. Te réew mi nga xam ne moo di Sénégal, suñu borom yàlla na fi gën a def jàmm, ndax wax dëgg yàlla fu mu masaan dem day xaw mi rek la daa wax, ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Ñun nag ñoo dëkk Sénégal, kon ñoo ñitu Sëñ Tuubaa. Kon ku fi nekk da ngay xam ne ko ci ñitu Sëñ Tuubaa nga bokk, nga war a góorgóorlu. Kon jée nga tubaarkàlla bëgg ko lool ba doo ko yemaleeg dara, macha allah. Sëñ Tuubaa ku ko xam da nga ko bëgg. Kon nañ gën a gëstu ay mbindam ngir ñu gën a xam kan mooy moom, ndax ñu gën koo bëgg, ndax bëgg ñu koy bëgg mooy bëgg nañ yàlla, bëgg ñu koy bëgg mooy bëgg nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg ñu koy bëgg mooy bëgg nañ mboolem nit yàlla yépp, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaati. Ko suñu Mustafaa ñëwaat ci fu kàddu yi incha allahu, ñaan yàlla rek mu defal ñu dégg ak topp ak jëfe ay ndigalam, macha allahu. Wa axiru daawana alhamdulillah rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.